Li ci gën a fës, 5 weer ci bésu tey bi mbas mi di coronavirus duggee ci Sénégal, 209 nit ñàkk nañ seen bakken, ci lépp 10 000 nit ñoo amee feebar bi. Taw bi jur yàq-yàq yu bëri ca Kadji, di dëkk bu nekk ca diwaanu Linguère. Dugg ci dëkk boobu jafe na lool, ndaxte ndoxu taw yi moo tax ba Kadji di tëmb jamono ji. Tey la ab gi ñu mayoon commerçant yu Sandaga di jeex ngir ñu daal di fay jóge. Ñëpp si ñoom nag takk seen bagage ba dem, teewul nag am na ñu fa des. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, jeexale ak Coronews di xibaar ñeel mbas mi di coronavirus. Gannaaw xibaar yi daañu leen dégtalaat perte de vue bi Astou Mbène bu defoon ak ndam si yàlla xeen Mari Faye génn àdduna bëkki dem. Mu nekk la gën a fës si xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo RFM. Xibaaru suba gi dañ koy door tey ci 7 fan ci weeru ut, mu def nag 5 weer bi jàngoro ji di coronavirus daal di woon dugg ci Sénégal. Mu ne woon nag 2 fan ci weeru mars. Fi ñu toll nii nag, 5 weer bi feebar bi duggee, liñ nemeeku moo di ne 200 nit ak juróom-ñeent ñàkk lañ ci seen bakken. Ñi amee feebar bi nag tollu ak 10,284. Leer léeg Jomaron.
D'un patient de nationalité française, marié et père de deux enfants, qui vit au Sénégal avec sa famille depuis plus de 2 ans.
Ministre bi yor mbirum wér-gu-yaram bi moo fësal ki nga xamante ne moo njëkk a am mbas mi. Xibaar bi, Abdoulaye Diouf Sarr fësal ko ci kanamu taskatu xibaar yi. Doomu réewum France la bi nga xamante ne moo am feebar bi, mu dund fii ci Sénégal lu tollu ci 2 at. Lépp bàyyee ko ci voyage boo xam ne da ko defoon ca réewum France ci 26 fan ci weeru février. Mu jotoon sax dem ca benn station ski ca région Rhône-Alpes, foofu nga xamante ne ñi am mbas mi bari woon nañ foofu lool. Gannaaw bu mu ñib se la dem ci benn bërëbu fajukaay ngir xool wérgu yaramam. Résultat test yi nga xamante ne Institut Pasteur def na ko, bu muy egsee la ñu fësal ne doomu réewum France boobu am na feebar bi. Ca saasi lañ ko ber foofu ca hôpital Fann 2 fan ci weeru mars. Ay fan moo ci tegu, limu ñi nga xamante ne ñoo am feebar bi di gën di yokku. Sénégal ñu def ko ci réew yi nga xamante ne nag mbas mi am na fii. Ci 31 ci weeru mars, Sénégal am bu njëkk ku faatu ci mbas mi. Mu nekkoon fi njiitu OM, Olympique de Marseille, Pape Diouf. Ca hôpital bu Fann la faatoo. Donte kilifa yi sax jël nañu ay matuwaay yu bari, bokk na ci mbirum état d'urgence, couvre-feu, waaye terewul nag ñi nga xamante ne ñooy dugg si ci réew mi ànd ak feebar bi mu gën di yokku. Décret ministre intérieur force nag askan wi ñu daal di rek yor masque, waaye ban résultat la joxe? Ñëpp nemeeku ne askan wi dañu bàyyeeku. Ci xayma bi mujjee, 52 nit ñu am feebar bi ci samedi bi, ñeenti nit faatu ci. Lim bi gën a yokku, 209 ñooy ñi faatu ci mbas mi fii ci Sénégal ci diggante 5 weer rek. 42 nag ay cas grave lañu. 1284 mooy ñi nga xamante ne am nañu feebar bi 2 fan ci weeru mars ba léegi. Lu toll ci 6822 ñoo ñi wër. Lu toll ci 3252 ñoo ñi nga xamante ne ñoo nga ca l'hôpital yi. Dakar nag, capital bi, nekk ca bopp ba, ndax moo gën a bari le ñi am feebar bi.
Jo Maron, feebar boobu di coronavirus ba ca diwaanu Sédhiou, jigéen ñu bëri léegi ci seen kër la ñuy mucce. Li ko waral moo ne dañuy ragal a dem l'hôpital ndax mbas mi di coronavirus. Waral nag ba kuréel gi di USAID Nema jug nag di leen di ñaax ngir ñuy teel dem ko docteur di mën a toppatoo seen wér-gu-yaram di fay mucc tam. Ndeye Fatou Fall bokk ci kuréel googu di USAID Nema, ñu déglu ko ci micro Max Click Amfani.
Dañu commencé woon di liggéey ak la commune de Diendé à travers des sessions de dialogue communautaire pour ñu xam lan mooy problème de santé yi nga xamante ni prestataires yi dinañ ko jànkonteel en ce qui concerne wàllum ëmb ak wasin. Léegi loolu moo waraloon ñu organiser fii woon benn session de dialogue communautaire, ñu génnee woon un ensemble de problèmes: lan moo tax jigéen ñi duñu di dem ci bërëbu bu fajukaay yi di fa am doom, mais aussi lan moo tax mën nañoo ëmb wasin te duñu dem defi ji benn consultation. Bi ñu defee loolu ba pare, maire bi dafa engagé woon pour gunge prestataire de santé yi pour ñu sensibiliser, conscientiser sur importance bi nga ëmb, sage-femme bi suivre la, mais aussi nga am doom ba pare, sage-femme bi continuer di la suivre, njëriñ bi mu am ci yaay ji, mais aussi njëriñ bi mu am ci doom ji. Léegi loolu moo taxoon aussi tey, comme ñun ñëpp niñ ko xamee, pandémie mais à Covid 19 dafa nekk loo xamante ni lëmbee na àddina. Daanaka balay feebar bi di ñëw dañoo commencé woon nekk di xeex ñàkk a dem ci poste de santé bi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy ñàkk a fréquenté. Ñun déjà loolu lu dañu jógoon dès le début pour xeex ko. Léegi commencé woon nañ ko bu yàgg, def nañ ci également.
Ay jéego, parce que comme ni nga ko déggee léegi léegi, il y a des avancées, maanaam taux bi bu wàccoon wàcc wàcc, léegi yéegal nañ ko ba ci digg bi. Léegi dañuy remarqué que ni bi pandémie bi ñëwee, suñu résultat yooyu ñu jotoon a am dafa xaw a wàcc, parce que kat dañu naan man kat du ma ëmb di dem kër docteur, parce que bu ma demee kër docteur, feebar ba fa la nekk, du ma fa dem ma jëlee ko fa yóbbul ko sama waa kër. Léegi ñun nag loolu nag moo tax ñu ñëw tey pour sensibiliser.
Nekkoon Ndeye Fatou Fall, bokk ci ñi ñu dénk wàllum nag sensibilisation ci ONG bi di USAID. Nem xare coronavirus waral nag ba xarale yi di réseaux sociaux yi nag ñoom seen affaire da cee baax, yëguñu jàngoro ji. Lu ci mel ni GAFA, Google, Amazon, Facebook ak Apple, ñoom nag neen daal bi mbas bi tàmbale ba léegi seen mbir dafa gën a dox. Firnde li moo di ni Amazon ñoom nag seen chiffre d'affaires 100 boo jël 40 daal dina ci yokk diggante weeru avril ak juin bi ñu génn, gannaaw bi mbas mi duggee ci àdduna bi. 8 heures tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñeneen ci wàllu xibaar yi jëm ci projet bi jëm ci yeesalaat marché Sandaga, ñu war ko toj daal di koy defaraat yenn cantine yu nekk foofu ca pegg ga. Te nag làpp gi leen di jox war a jeex, waaye fi mu toll nii bu ñu sukkandikoo ci ministre urbanisme ak logement Abdou Karim Fofana, ci nag lu toll ci 383 commerçant yu fa nekk, di 383 commerçant yu fa nekk, 325 dem nañ boo pare, di 325. Lañ ciy déglu ministre Abdou Karim Fofana ci jokkoom ak Mamadou Dama Ndione.
Tey ci diggante midi ak tisbaar, man ak préfet de Dakar wër nañ xool tuuti ci biir dëkk bi li nga xam ne mooy situation wu Sandaga, ndaxte commerçant yi, bu leen fàtte ne dañu jëloon engagement le 3 juillet ne bu ñu tabaskee ba 2 fan tegu ci rek danañ ñu may ñu tàmbali liggéey bi. Bu ko defee dindi cantine yi nga xamante ne ñoom ñoo wër marché bi, bu ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi ci biir ci bâtiment historique bi. Nag bi ñu egsee, gis nañ ne la ñu waxoon yëpp def nañ ko. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Def nañ ko ci jàmm, tàmbali nañ dindi cantine yi, di dindi nga xamante ne moom mooy tamit seen bagage yi ak seen étagères yi. Li jiitu loolu, alxames suba la tabaski, seetlu woon nañ ne 325 ci ay commerçant ñëwoon nañ jël ci seen caabi ngir mën a dem ci marché bu bees ñu leen tabaxal, muy champ de course. Te 325 lu am solo la, ndaxte ña nga xam ne ñoo fa war a jóge tey 300 lañ ak 83, muy 383. Donc 325 bu ñu jëlee seen i caabi ci 383 ci alxames, loolu wane na ne ñoom li ñu digaale woon ak ñun def nañ ko mu gën a rafetee ci jàmm. Ñu ngi leen ciy gërëm, ñu muñ 2 at rek, bu ko defee ñu liggéeyal leen ñoom ñëpp, ñu mën a dellu si waat yor seen cantine ni mu meloon, waaye mu gën a set, gën a mucc ayib, gën a dëppoog ni nga xam ne noonu la ko président de la République bëgg.
Nekkoon ministre Abdou Karim Fofana di ministre urbanisme ak logement. Lu jëm ci wàllu marché Sandaga, faw fi mu toll nii nag daanaka ñu bëri ci commerçant yi takk nañ seen bëgg seen cantine daal di dem. Teewul nag am na ñu fa des di tendefal, ñoom nag mer la ñu àndal ci li ngeen fa war a jëlee. Reportage Saliou Sow.
Marché Sandaga, commerçant yu mujj ya ñu ngay yenu seeni bagage di dem.
Dañu poussé ba ñu war a dem, te dem bi neexul.
Ak xol bu jeex tàkk la koy defee, ndaxte ci gis-gisam du rek bërëb bu daan doole, waaye ndono la boo xamante ni mu ngi koy won ginnaaw buur foqati ko ca moom.
Dama ko doon sam papa lañ doon woowe docteur montre. Fii réparé noonu montre Abdou Diouf, montre Ablaye Wade, montre directeur société, montre ministre yeeg député yeeg n'importe quoi.
Beneen bërëb ci biir marché bi ba tey.
Def nañ lu bon a bon.
Foofa tamit waxtu tuxu moo fa jot, ñoom ña ngay wutali fi ñuy wax champ de course, di fi ñu leen tuxal. Nakar ak xol bu jeex nag moo fës ci seeni kanam.
Fee xam naa ni daal am nattu àdduna daal la moom.
Mu wuteeg Youssou Mbaye loolu, Bamba di jaaykatu yére becc na lal yaakaar gi mu am ci tabaxaat bi ñuy waaj a tabaxaat marché Sandaga.
Ministre bi li mu wax tamit, man je suis d'accord avec lui, parce que dëkk tamit day évoluer, parce que marché bi aussi tamit ni mel du yoon. Te moom lu mu ñuy wax leer na, daf ñuy recaser, bu ñu paree ñu retourné waat ñu defar ko 2 ans.
Kàddu ministre bi mu jottali doyut benn yoon bi jaaykatu yére bi ñu fekk mu sol sérénement ñaq kanam nga. Youssou Mbaye teg sees ci digg place am di magasinam, toog ca magasin ba, lépp la fa nekkoon ci marchandise wi dinañ ko yóbbu. Moom xol bu jeex tàkk la àddoo jëmale ci ñun.
508 personnes nga jël 200 personnes jox leen place di disperser nga mbooloo mi ba pare. État da koo def pour disperser commerçant yi, pour bu ëllëgee lu ñu mën a retrouvailler, pour mën a am doole pour nangu seen marché.
Marché Sandaga, borom balaas ya fa ña ngay wekki seeni bagage di dem. Marché bi dañ ko war a toj, defaraat bi war naa am 2 at bu yéexee ba yéex. Bërëb bi nga xamante ni ñu ngi ko tabaxam atum 1935, li ci état bu Sénégal bëgg a def ci koppar ngir mu dëppoo waat ak jamono mën na 10 milliards ci sunu xaalis.
Ñun moom ñàkk nañ ñu dul amaat.
Salif Sow, ñu fàttali ne kon tey jii ci dimanche ji la liggéey bi di tàmbali ci bu 5 heures jotee si la nag ndaraan yi di tàmbale daaneel cantine yi nga xam te ne ñoo nekk foofule ca marché Sandaga. Kadji di dëkk bu nekk ca diwaanu Linguère, jamono ji nag mi ngi tëmb loolu gannaaw ay taw yu metti yu fa wàcc, lu yàqu-yàqu yu bari nemmeeku nañ ko foofule ca dëkk ba. Leeral yeeg Baye Assane Diaw.
Ndox mu takkoo takku boole koog di daw ay xel moo gane ci dëkk bi di Kaaji, mu jural leen nag ay jafe-jafe boobaak léegi. Babacar Ndiaye, chef de village bu Kaaji Ndiayeen, toogal fi tamit ANACIM.
Diggante CEM bi ak dëkk bi 1 kilomètre lay toll, waaye fi ñu toll nii bala noo ñëw ci CEM bi danañ wëri lu mat 5 kilomètres door mën a ñëw fii. Suñ jigéen ñi nga xam ne ñi dañoo xaw a am jigéen ñi wér am problème pour ñëw fii visite. Nawet bi demagul un mois ma am 307 millimètres. Loolu moom wax dëgg yàlla ci ceebu moom ma nat 79 millimètres fii 2002 ba léegi manque doole na man ñu tegaat ci ay fan mu taw 106 millimètres.
Li gën a ëpp seen bopp tey mooy kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Abdou Khady Ndiaye jiite village bi di Kaaji Maaja.
Poraam la jógee jëm si nun, mais dafa am beneen lamine boo xam ne it mi ngi jógee sow. Boobu it am na ku dëkk bala démb rek woo na ma ne ma am na ndox mi mi ngi ñëw. Ma ne ko nuy dee am na luy jóge penku. Am koo xam ne kii gerteem noona la ko ndox mi lekkee.
Ñoom nag ñi ngi tàllal loxo kilifa yi féete ci nguur gi ngir ñu gunge leen ba ñu mën a saafara seeni tawat. Semounia, chef de village bu Kaaji Ñangeen.
Aly Ngouille ak Macky Sall ñoom lañ dékk loxo, dékkuñ keneen loxo, seetuñ keneen, seetuñ beneen parti lu dul moom. Moom rek lañ bëgg mu dimbali ñu nun Kaaji, te Ali sax xam na ko, Ali xam na Kaaji, xam na nu ko Kaaji defal.
Kon taw bi tàmbali bu yàggul dara mi ngi wéy du jural ay jéye askanu département bu Linguère. Li si gën a fës nag mooy pont yi màbb te doon yombal dem bi ak dikk bi diggante dëkk ak dëkk. Baye Assane Diaw, Kaaji, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, bu ñu jógee ca Kaaji foofu ca diwaan Linguère dañuy dem ba Ndar. Foofu askan wi nag ñoom calte gu jéggi dayoo moo am ca mbedd Ndar yi. Loolu gannaaw ba ñu tabaskee ba noppi daanaka fomb ay mbalit la waral nag ba ñi nga xam te ne ñooy waa mairie ba ak UCG jamono ji jóg nañu ngir seetal mbedd ya. Mohamed Nabi Sila.
Xol bu jeex ci la waa service technique communaux gis ci Ndang gannaaw mbalit mi nga xamee ni bare na lool ci dëkk bi. Ali Sine, directeur des services techniques communaux, xamle ko laata muy wax mesure yi nga xamee ni jot nañ ko jël ci fànn woowu.
Tabaski moom toujours nii lay mel. Donc démb ba ma wëree dëkk bi di xool, dama xawoon a yéeme, mais aussi lu du lu bees. Chaque année après tabaski dëkk presque dëkk bi nii lay mel si mbalit. Moo tax tey ñun ak UCG ñu booloo, n'est-ce pas, pour lépp luy mbalit ñu jéem a xool nu mu génnee dëkk bi pour que vraiment mu nekkaat ni mu meloon, dali set wecc. Xëy na yombul, mais danañ ci jéem lu ñu mën, xëy na dans les 48 heures, parce que pour que mbalit mi lu ci ëpp doole dem.
Madame Ka Konko Seck jiite UCG xamle ndimbal gu ñu jote indi ci wàllu woowu, xamle ni sax daañ def seen kéemtalaay kàttan ngir gunge mairie bi ci lu ni mel.
Fépp foo xam ni mbalit dafa nekk ñu essayé koo dindi. Donc ci kaw loolu lañ jël matériel lourd bi muy pelle mécanique bi ak camion yi. Donc moom lañ déployé si site relais Diaminar bi ak un peu au niveau de la ville yenn dépôt yi nga xam ne am na fi. Cette année aussi particularité bi ci am mooy UCG dafa jël benn oto mbalit boo xam ne day wër ci quartier yi. Donc jël nañ ko pendant une semaine, donc 3 jours avant fête bi ak 4 jours après fête bi, nga xam ne day dugg ci quartier yi jël mbalit yi nga xam ne moom la ñuy génne ci biir kër gi. Donc ci kaw loolu aussi jël nañ personnel boo xam ne day accompagner personnel mairie.
Ñi amee wàllub mbalit mi ci mairie bi ak gunge goo xam ni am nañ ko ci UCG tax na ñu gis ni fileeg 2 fan lépp lu aju ci wàllub mbalit dana jeex ci dëkk bi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM
Sport. Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, wàllum football ca Angleterre. Arsenal moo jël coupe d'Angleterre. Kon Arsenal moo ko jël. Ñoom waa Arsenal gagné démb ci final bi Chelsea 2 bal ci 1. Doomu Gabon bi sax di Pierre-Emerick Aubameyang moom moo dugal ñaari but yu Arsenal. Mu nekk nag kon ren raaye benn raaye képp boo xamante ne Arsenal jël na ko. Ñoom raay boobu nag leen di may ñu mën a jouer déwén lii di Europa League.
Ca Portugal, FC Porto moo daal def doublé. FC Porto jël démb Coupe du Portugal, ñu gagné démb 2-1, 2-1, ñi nga xam te ne ñooy waa seen wujj di Benfica de Lisbonne. Mu nekkoon match boo xam tamit doomu Afrique daan na fay wane boppam, dugal ñaari but tam di Chancel Mbemba di doomu Congo Kinshasa. Moom nag démb kon moo dugal ñaari but UFC Porto, nga xamante ne kon doublé na def ren ji, jël coupe bi, jël championnat ba ca Portugal. Ca Italie, démb nu nekkoon journée bu mujj bu championnat bi di Serie A. Inter de Milan ñoom nag dëgëral seen ñaari place bi gannaaw bi ñu fekkee Atalanta Bergame, daal di koy fekki gagné ko 2-0. Naples bu Kalidou Koulibaly di doomu Sénégal, ñoom nag Lazio lañ daal di gagné, Lazio de Rome 3-1. Naples nag mujjee ci championnat bi ci septième place, juróom-ñaari place bi. Lazio nekk ci quatrième place, di ñeenteelu place bi. Milan AC ñoom nag juróom-benneel place mujj jël. Démb ñoo gagné Cagliari 3-0. Juventus bi nga xamante ne moom jëloon na championnat ba noppi, Juventus démb ci Juventus kon ca Turin, ci seen dëkk, dañ leen. Démb ci ngoon gi levée du corps bi tey ji sax lañ koy amal ci bu 11h jotee ci jumaay Colobane. Kon lañ koy daal di amee levée du corps, buñ koy noppee daal di koy denc. Ni ki gërëm Abdoulaye Diaw ci xibaar boobule mu nekkoon xibaar ñeel wàllu tàggat yaram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy daaneel ak xibaar ñeel mbas mi di coronavirus. Coronews ànd ceeg Fama John.
Mbas mi lee doon na ab crise boo xamante ni benn yoon lañ koy gis ci 100 at yu nekk, te njeexital yi muy jur daañu topp ba at yi di ñëw. Danqaafu gile, njiital OMS di Tedros Adhanom Ghebreyesus xamle na it mbas mi bu ñu yaakaaree dafay jeex léegi, dañu nax suñu bopp, mbir yi jeexagul léegi. Contamination yi di wéy, rawatina ci Amérique du Sud. Ci Brésil, lu ëpp 2 500 000 personnes am nañu jàngoro ji, lu ëpp 92 000 ñàkk nañ seen bakkan. Colombie léegi limuk ñi faatu ëpp na 10 000. Mexique moo nekk ñetteelu réew bi nga xamante ni mbas mi fa la gën a lëmbee. Coronavirus laal na lu jege 18 million ci àdduna wërngal këpp, faat na lu jege 700 000 bu ñu sukkandikoo ci ab wàññi bu ñu def démb. Mu mel ni jamono ji ab vaccin rek moo ñu mën a génne ci mball gi. Looloo tax nag réew yi am doole ku nekk di jëkkante ngir am vaccin bi. Commission européenne nag réservé na 300 millions doses vaccin bi nga xamante ni laboratoire français bii di Sanofi mi ngi koy waajal. Ñu nëgandi vaccin boobee nag ba tax nag ñu ne lenn rek moo ñu mën a sàmm aaraale ñu bëri mooy ñëpp takku masque.
Jërëjëf Fama Dione. Mbokk yi, foofu la ñu yem ci xibaar yi ne suñu yëf pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
5 weer ci bésu tey bi mbas mi di coronavirus duggee ci Sénégal, 209 ñàkk gum nañ ci seen bakken, lépp 10,000 nit amee feebar bi. Taw bi jur yàqu-yàq yu bëree bëri ca Kadji, di dëkk bu nekk ca diwaanu Linguère. Dugg ca dëkk ba jafe na lool jamono ji, ndax ndox mu bëri bu fa wàcc tax sax ba Kadji di tëmb jamono ji. Tey la app gi ñu mayoon commerçant yu marché Sandaga di jeex ngir ñu daal di mën fa jóge. Ñu ëpp si ñoom nag jël nañ seen bagage ba dem, teewul nag am na ñu fa des. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi. Léegi-léegi perte de vue, ñu leen di dégtalaat waxtaan bi nga xamante ne Astou Mbène Diop bu seqoon na ko ak Reine Marie Faye. Ndam si yàlla Reine Marie Faye génn àdduna barki démb, ne woon taskatu xibaar. Ñu koy sargal di dellu di ñaan yàlla mu woy fa suuf si kom tey xaare ko àjjana. Dañ leen di dégtalaat perte de vue bi Astou Mbène Diop bu seqoon ak moom Reine.